Ibra, sëñ Maxtaar jërëjëf, sëñ Bamba jërëjëf. Sëñ Maxtaar fi mu daaneele yéeme na lool, waaye Cheikh Mamadou Fadal dafa yéeme. Fi ne ñetti naal yi sëñ Tuubaa bàyyeen ginnaaw, sëñ Falloo ko àggale.
Nga ni?
Moo ko demal Makka, moo ko tabaxal jumaa ji, moo ko woteel màggal gi. Ñetti naal yi la sëñ Tuubaa bàyyeen.
Am na xisib mooy dégg ci digganteem ak sëñ Mbàkke Buso.
Waaw.
Moom la ko ni ko danaa dem Makka.
Waaw.
Bëgg naa ko cee xam dara.
Waaw, nga xam ne sëñ Mbàkke nee na sëñ Tuubaa doo ko waxoon na ko maag yow dinañ ànd yoon Makka, bis bu ñu demee dinañu réeroo, waaye maqaama Ibrahima nga may fekk. Ñenn ñi ne dana ko day muy jàng xasida ak Mawaahibu Naafi. Foofu riwaayaat yi bari na fi, yan wax kenn ku ci nekk ak la mu wax. Waaye sëñ Mbàkke Buso nee na bi sëñ Tuubaa demee, nee na loolu dana ratt boppam tëcc, ndax lu ko sëñ Tuubaa wax teg na ci bët te lii firi koo gut ci moom, te xam naa ne waxi sëñ Tuubaa du tuxu du deñ. 1928 sëñ Fallu waaj ànd ak délégation bu riis ba, maam Cheikh Anta Gaawaan, Alaaji Mbàkke Buso, Cheikh Mamadou Fadal ak mbooloo man wàndal.
Sëy boobu ata.
Nga xam ne dinaa wax ne Makka convent boobu keroog la ko gëj a am, keroog la ko mujj am délégation bu mel noonu. Ban àggee fa sëñ Tuubaa waxal sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke Buso bi mu ñëwee fekk fa Cheikh Mamadou Fadal koy jàngale ko sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Mbàkke loolu def ko jël, sëñ Fallu tàcc ko nag, waaye ji Mbàkke Buso loolu ma tëb jël maay kooka maa ko waxoon, maa ko def, jeex na tàkk. Maay sëñ Tuubaa nag, maay sëñ Tuubaa nag. Sëñ Bamba Touré wax na ko, coow li bari na lool ak engagement yi, bàyyi ba suñ jonn yàlla tey ba ko sëñ Fallu waxee kenn déggatugu ko. Damaa gént sëñ Tuubaa len lu ne gaa yi nga koy wax di xullee ko, waaye jël engagement maay sëñ Tuubaa loolu moom déggatugu ma ko. Fit yi rëy na lool nag, gaa yaa ngi woote woolu ne nag internet bi.
Ak ñenn koy jiiñ.
Waaw, internet bi ñu ngi lay jiiñ yaay sëñ Tuubaa, nga toog ne cell ak lu ne, waaye maay sëñ Tuubaa jël sa loxo dóor ci sa dënn. Kat bi Cheikh Moustapha ñibbee mu jiite ay ci jullikaayu ay bi, jiite ay ba noppi jàkkaarloog mag ñi ne leen du yéene na ma woon yow a. Ñu ne ko waaw Mbàkke, mu jël baaraam bi samp ci dënnam ne tey mana may sëñ Tuubaa ba faw, may xew ba faw te du ma xewee, ku may gis di gis sëñ Tuubaa, ku ma noppee gis koo gisati doomam. Keroog sëñ Saliou Mbàkke day jël oto bi mu yoroon jox ko sëñ Fallu addiyee, dox ak ab tànkam dem ñibbi këram ngir dëggal wax ji. Sëñ Tuubaa ñibbi àjjana 27, sëñ Fallu demal ko Makka. Te xoolal sëñ Tuubaa ni mu bëggee woon dem Makka ak ni mu ko daa waxee ci wayam: fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi, yaa laytani tirtu aw lii kaana darduuf aw niltu zaadan baliigan aw qadartu ala qat'i lmahamati xaysu sawqu maluufu li kay azura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaana taxwiifu. Sëñ fa demal ko Makka, mu joxoñ jumaa ji bàyyi fi na yàlla tabax na ko de. Banaa fi'lu maadi la jëfandikoo, verbe passé, am na ba noppi jumaa ji. Bi ko sëñ Tuubaa di wax dana banaa, yàlla tabax na liyal baaxi binaa an baaxiya bi xëyri hëtmin lil jinaani raaxiya. Yàlla tabaxal na ma ba noppi.
Construit kon maanaam dafa lu weesu la.
Passé na. Waaw, yàlla noppi na. Waaw, yàlla tabaxal na ma tabax boo xam ne dafay des ba àjjana day gën di yëkkatiku, bi xëyri hëtmin, du màbb. Tremblement de terre, lu àdduna baj baj, lu suuf baj baj, bi xëyri hëtmin, jumaa ji du yëngu. Sëñ Tuubaa ko bind. Yëmu ci, waaye daa pare li lay wan ne sëñ Tuubaa nee na lu ma bind ñaan ko yàlla na ma ko sàkkoon, na ma ko yàlla joxe la ma koy joxe. Waxuma la jumaa ji, waaye daa taxaw fee nag di ñaan ñi taxaw sànc bi. Kon xam nga ne kooku moom confirmé na ba noppi ñiy taxaw sànc bi. Wax fir li man banaw binaa ahar rafia, wax fir li man amarahum bihi jamia. Foofee nag la waxaale ne ci loxob sëñ Fallu jumaa ji noppi, wali jamii man aanum ala binaa allazi bi fadlika atala, bi fadlika atala. Baagee kaaf gi nga jël muy Mbàkke, nga jël fadlu ci digg bi muy fadlu, mooy fadlu Mbàkke.
E bi plateau mos fi ama barka borom Tuubaa, la ilaha illallah.
Jërëjëf sëñ Bamba. Na ci loxob sëñ Fallu lay noppee. Mbaa xam nga ne sëñ Tuubaa liggéey bi mu liggéey ci.